Maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Man la Awa Diouf, di magu Aliou Diouf, nekk magu xale yi. Man maay taawu kër gi.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Lan ngay sentir ci bisu sa bis, di bisu Aliou?
Sama bis bi xanaa contentement rek, mbégte bu rëy. Yàlla may nañu doom bu góor, ñu ngi ko koy sante bu baax a baax a baax, parce que Aliou bi sama papa demee, moom sama papa laa koy xoolee, mooy sama papa. Comme que Yàlla jox na ko doom bu góor, maa ngi koy dolli sant Yàlla bu baax a baax. Yal na ko Yàlla def mag.
Tey loo ñaanal paa bi, di ko ñaanal?
Di ñaan, di ko ñaanal paa bi ak mère bi, yal nañ Yàlla, yal na seen sët ñu fekkee njëriñam, incha Allah.
Kontaan paa bi tey loo ñuy wax ci sa frère?
Mbégte rek, mbégte rek laa am.
Loo ñuy wax ci Aliou?
Aliou sama rakk, xanaa baax, yaru, tey jox respect.
Waaw, dañ koy gis lu bëri ci soxla nit ñi. Moo ko gënal soxla boppam.
Waaw, loolu dëgg la, même ba ci man mii sax, xëy na du am suñu jot ñun ñi famille bi, parce que ci soxla nit ñi lay nekk. Waaw, loolu moom gis naa ko ci moom, waaw.
Tey loo ko si gën a ñaax rek, parce que nit ñi tam ku leen fi nekkal Yàlla nga.
Maa ngi koy gën a ñaax naa am yitte, parce que nit ñi tam am nañu Sénégal léegi, ñoom li may sama gis-gis, cër, joxel cër koo gis, respect, même bu la magee bu la magul, loolu duñ ko fàtte, parce que ñun loolu lañ xam. Koo gis jox ko cër, jox ko respect, su boobaa dina fàttali ko li nga ko jox. Man loolu laa koy conseillé.
Kontaan nga ci moom daal?
Torop.
Say sa soxna, sa jabar muy soxna Aliou, tey loo koy wax?
Contentement rek, aw ma contentement bu bëri rek laay wax. Xale bu yaru la, am na yar, am na teggin, yaru na, tey na te dégg na luñ ko dénk, déggoon na ko. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax.
Jàmbaar.
Waaw, di ko ñaanal jàmm, jàmbaar la.
Macha Allah, kontaan nga daal ci bisu tey.
Kontaan na trop. Kon sama contentement amul, am na commencement, amul limite, loolu laa la mën a wax. Waaw, dama mënul wax bu bëri ci kii, loolu moo tax.